Albourakh Events présente. Mbokki Sénégal, le 12 janvier ca Arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events. Gris Bordeaux, le Bordelais de Villeneuve Saint-Georges, le troisième tigre de Fass, moo war a jàkkaarloo nag ak Zarko, le fou de Grand Yoff, xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral. Waaye mbokk yi, Albourakh du yem foofu de. Ci bés boobu, Diène Diouf Kayre dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla, Talfa Gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbaam Xuux, Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor, armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibu Afiya bu Médina, Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou, Papa Bari Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2, Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathieu Préra. Mbokk yi, loolu yëpp nag ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, 13 euros 99 dong ngeen ko mën a jëndee. Waa Sénégal, 5000 francs CFA. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2025 à l'Arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events.
Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi Baol TV. Naar Fall mu ngi leen nuyu, di amaan mbégte, contentement bu baax a baax di jàkkaarloo ak yéen mbokk yi. Ñu nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di ñaanal ñu faatu, Yàlla yërëm leen, xaare leen aljana, ñu tawat, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, ñu ci àbbi féete ginnaaw, Yàlla na leen seen borom génne ba dellu si waat suñu biir. Mbokk yi, comme ni leen koy defee saa su ne, nañ leen fa actualité làmb nekk, dinañ fa dugg jëli ko, waxtaanee ko. Waaye ku ne xam nañ tey Gaston Production moo woote woon fële ca Arène nationale, journée bu neex, du journée boo xamante ne yaakaar naa ne tey képp kuy amateur ba nga fa ñëwee kontaan nga, ndax màndi nga làmb. Grand combat bi nag doon dox ci diggante Thiatou Daouda Fall ak ki nga xamante ni mbokk yi mooy Ama Neex. Buñ ne Ama Neex, xel yi dem ci Tëngéej. Waaye spécial bi doon dox ci diggante Forza ak Général bu Malika. Tey it nekkoon premier jour kalaaf bi. Ku ne gis na premier combat kalaaf bi diggante Sey Jàmbaar ak Bébé Talla, match nul. Waaye diggante ñàkk jëriñu ak ki nga xamante ni mbokk yi mooy Bébé Guy gi, Bébé Guy gi moo ko daan. Tmax Potignan, Potignan moo ko daan. Ñu félicité ñu fa daan ñëpp, encouragé ñi nga xamante ni ñoo daanu, di leen wax làmb noonu la. Waaye ku ne xam ne avant làmb dañ koy waxtaanee, après làmb it dañ koy waxtaanee. Ku ne xam ne jëloon nañ fi Abou Sefa mu wax ci làmb ji, wax yoo xamante ni yaakaar naa ne tey war na cee indiwaat ay leeral. Ñu toog ak moom fas yéene décortiquer làmb ji tey, ni ko Caat bëree ak ñi nga xamante ni noonu la Ama Neex bëree ba tey Yàlla mooy ko ndam. Duñ def lu bàyyi ko mu nuyoo. Abou Sefa, borom garab bu baax bi, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, jërëjëf Naar Fall, maa ngi amati mbégte, contentement bu baax a baax, di amati mbégte baax, nuyu Sénégalais yëpp, di ñaan ci réew mi jàmm ak salaam, di wax ne làmb nii la, saa bu jeexee rek war nañ ci mën def ay analyse yu pertinent, waxtaan ci ak amateurs yi. Mooy comme li nga wax léegi-léegi, ma duggee foofu rek, mooy ci wàllum garab gi. Képp ko xamante ne am problème impuissance sexuelle, wala muy awra bu gàtt, wala lu wa ndoxum siti, wala ñi nga xamante ne tey dañu am feebar bi nga xamante ne mooy ci côté diabète, wala ci côté nerf sciatique yooyu noonu, am nañ ci tey ay garab yi am solo, mais surtout ci impuissance bi. Impuissance moom, wax dëgg Yàlla, moom jamono ji sonn nañu bari, mais li ko waral mooy hémorroïde. Hémorroïde mooy indi impuissance, ndoxum siti day indi impuissance. Te kenn du am hémorroïde pare bëgg am ngóor gu doy sëkk, déedéet. Bu dee waa Europe bi, des fois mën nañ bañ a am hémorroïde, mën nañ bañ a am ballonnement et cetera, mais léeg-léeg ñoom kii mën na leen jàpp seddaay bi.
Seddaay bi.
Mën na indi jafe-jafe sexe yi. Parce que seddaay bi ëpp day indi, day téye awra. Wala ko xam day sëy léegi rek naan ndox mu sedd tamit day indi jafe-jafe ci côté sëy. Mais ku bëgg ci garab yi, da ngay woote 77 745 32 31, 77 745 32 31. Tey boo gisee ba ma dékkee micro tey, damay sawar waxtaan ak yow tey ci làmb. Parce que combat Thiat Daouda Fall ak Ama Neex làmb la. Làmb ju neex, wax dëgg Yàlla.
Loolu coow lool.
Làmb ju bari woon coow. Thiat Daouda Fall di rakk ci ñun, di doom ci ñun, di jaboot ci ñun. Parce que ñun géejuwaay lañ dëkk. Lu ñu am géejuwaay muñ ko gënal suñu àdduna.
Ndeysaan.
Yàlla mi ma tim su ma yoroon ndam mu ko jox Thiat Daouda Fall.
Macha Allah.
Mais yoruma ndam. Yàlla moo yor ndam. Yaa ngi dégg? Parce que xale la te ñun dañ ko bëgg. Mu nekk yaakaaru géejawaay. Bu daanoo géej gàcce la ci géejawaay. Mais ki ko daan, daan na ku ne war na koo daan. Ama Neex moom ma daan du gàcce ci làmb.
Déedéet.
Ama Neex mi ko daan tey. Fii la Boy Niang tolloon, musul dégg mu ñal Ama Neex ko daan.
Bilaay.
Lac Rose fii la tolloon, dégg musul dégg mu ñal Ama Neex moo ko daan. Bébé Diène, Ama Neex moo ko daan. Daan ay daanaan ci làmb. Te bu ñëwee daan la, mënu la, mais te Yàlla moo ànd ak Ama Neex. Dama toog def benn interview, man ak yow. Ma ne Thiat Daouda Fall jekkut.
Waaw.
Nga waxoon ko, loolu sax bokk na ci li gën a tax ñu ñëw. Mais dama bëgg ñu avant ñuy dugg ci côté boobu. Loolu yaakaar naa dinañ ci xuus bu baax a baax. Laataa ñuy dugg ci côté boobu, tey damay ñëw ak yow ci làmb ji. Avant. Tey nan nga gisee Thiatou Daouda Fall tey ba mu dugg see ci làmb ji ak ci état de forme ba mu simee ko?
Alhamdulilah, xale bu liggéey. Caat mbër la. Su bëree mbër la, su bëreewul mbër la. Thiat Daouda Fall mbër waaxda la. Tey bi Caat du sumee ko, car macha Allah, catuwuma ko. Nga xool biceps si xale bi, triceps yi, xool dos yi, xool fes xale bi. Thiat Daouda Fall même amul, Thiat Daouda bu amee 21 ans wala bu amee 20 ans ci lay am.
Ci lay yem.
Muy xale boo xamante ni espoir. Thiat Daouda Fall defet bi yàqul dara ci làmbam. Xam fan la defet bi yàq doon yàq ci làmbam? Mooy koo xamante ne tey ay morom lañ ko daal koy daan, ki ko daan mën na koo jur ci làmb. Muy Ama Neex. Ama Neex lan moo tax bëritu ak Sa Thiès? Te ki daan Sa Thiès Ama Neex daan. Yaa ngi comprendre? Si cour boobu la Ama Neex bokku. Mais Ama Neex làmbam dafa métti, day xaw a sooxe. Parce que day toog 3 ans du bëre wala mu toog 2 ans du bëre. Ama Neex demoon na ba làmb commencé koo fàtte. Mu ñëw defaat retour bu am solo. Nañ moytu ñaari retour mbër yi. Retour Zarko ak retour Ama Neex.
Ama Neex.
Dafa am lu ñu bëgg a marqué ci làmb. Ama Neex mbër dàqu koo bëri ci làmb. Parce que mbër muy fii di riñaan. Ama Neex li muy bëre du bëre tey de, démb lay bëre.
Démb la bëre.
Démb.
Démb lay bëre.
Li muy bëre nag day jaaxal gone tey yi. Parce que xale tey yi dañ naan ñoom ñoo gën a fere bëre. Xam nga xale day caga ci bëre. Bu dee xale day caga ci bëre, mooy foo ko làmb rek day bëre.
Day bëre.
Mooy ku caga ci bëre. Boo ko toppee mu daw bëre ak yow. Boo ne xas mu daw bëtt la.
Macha Allah.
Loolu moo ne ci Caat. Caat dafa mën a bëre.
Dafa mën a bëre. Mais tey Ama Neex, ñu gis ko mu dugg si am confiance. Ànd ak waa Lébu gi, ànd ak waa Tëngéej, waa Bargny. Ñu ëmb ko indi ñoom ay raqam, ñoom doomu dàngu. Tey ma gis Ama Neex bu confiant boo xamante ni ñëpp dañu ne Ama Neex bi parewul, mais tey ba mu ñëwee arène nationale yaakaar naa.
Man de wax dëgg Yàlla, Ama Neex man de ba ma naan Caat pare woo. Ëpp na une semaine avant combat. Ma ne Caat sama rakk la. Ñoo bokk dëkk Géejawaay. Man Géejawaay laa dëkk. Ma ne sama rakk ji, ma ne ko Thiat Daouda Fall pareegut, parewut.
Boobu ci côté da nga gis Ama Neex ni muy préparé.
Waaw, dama gis Ama Neex mu pare ci côté mystiquement laay waxee. Ci doole Caat moo gën a pare Ama Neex. Physiquement Caat moo gën a pare Ama Neex. Ba ci mystiquement tey, mystique carrément mystique. Caat dafa pare tey ci mystique.
Caat pare na ci.
Waaw, mais Caat dafa am lu ñu ko daanee.
Mais pare ci mystique tekkiwul ni.
Waaw.
Dafa jekku.
Dafa jekku mu war a daan. Caat mystique daanu ko de. Caat mentalement lañ ko daanee, xel mi lañ jaxase.
Xel mi lañ jaxase.
Waaw, Caat dafa jaxasoo tey.
Mu mel tey l'expérience bi gars yi di wax ci Ama Neex tey bokk na ci li gagné ko.
Waaw, expérience face à la jeunesse. Mais mag mu ñor baaxul ci xale. Xale mën na toog mun, xale mën na ba ca kaw a kaw du gis. Mag toog ci suuf di gis.
Di gis lépp.
Yaa ngi dégg. Bi ma naan Caat pare woo. Xoolaatal sa làmb.
Boobu foo ko tegoon? Ñu bëri mere woon nan la ci wax jooju.
Waaw, ñooñu ma meroon yéene wuñu Caat. Ku yéene Caat sama wax di nga ko war a déglu. Man du ma tëb tëb wax. Naa fa lépp lu ma wax dafa am fu ma koy tege.
Te boobu ba nga naan ko pare woo, ñëpp faveur moom lañ ko joxoon.
Waaw.
Yaa mën, yaa gën a nekk xale, yaa ëpp doole.
Yaa ëpp doole, yaa amul, man leen déedéet.
Nga taxaw osé na ko pare woo.
Parewut.
Mais côté boobu pare woo bi ci côté doole la, ci côté mystique?
Caat dafa parewul ci mystique, mentalement la parewutoon.
Communication. Nga dégg.
Waaw. Waaw, mentalement parewut, mentalement. Ama ne mënut a jaar fenn Caat ba jàpp ko. Léegi xel mi ngay jax lañuy jaxase. Bu ñëwee ci làmb ñu koy jaxase.
Jaxase xelu Caat.
Waaw. Dafa am ay du ma seetlu sax ci cumukaayu Thiat Daouda Fall.
Tey jii?
Waaw.
Lu mel nan?
Ay yu dama si commencé woon gis yu xonk la Thiat Daouda Fall làmbam lu xonk bokku ci woon. Ñu digee ko soow, borom soow boo ko tuuralee soow rek moom ngay jàppale di.
Waaw, gis naa ko sax këram ba muy départ.
Loolu man daal man mii ñaan xaw ma daal seen ko seen mystique yi.
Gars yi
Mbërum lépp ku koy digal soow,
Kon soow mi bokkuloon ci kii bi.
Déedéet. Am na moment bi Thiat waroon na laal soow mi. Soow ma waru ko woon tuur, Thiat dafa doon laal soow mi, tuuroo ko ci yaram. Mais du soow mi ñuy tuur ci suuf. Ama Neex bi muy tuus, bi Ama Neex tuus, la Ama Neex jël làmb ji.
Ci tuus ba.
Ci tuus bi Ama Neex. Ci biir tuus bi ñu xëccoor ba làmb ji nekkat ci loxo Thiat. Fi Thiat defee benn tojal. Di nga Thiat bi mu yore lekkati soow mi, waru ko woon tuur.
Waru woon tuur soow mi. Kon ki ko diggal lor na.
Dafa doon yenu leket bi. Dox ak moom ci géew gi, tourné géew bi. Wër géew bi, wër géew bi, wër géew bi. Ba muy juróom-ñaari wër-wër. Mu jël loxoom sëlmu ci soow bi. Yër ko ci yaramam. Yëngal xëppoo ndox dongali. Barke Seydina Muhammad, billahi wallahi taala, yëf da koy wuy si.
Da koy wuy si.
Mais dafa ñëw ba ci fi Ama Neex di dugg see, mu tural ko soow.
Boobu ma ngay jàppale ay rawaan Ama Neex.
Rawaan yi gën a kontaan. Mais du sama domaine, du ma ci débat. Parce que loolu domaine sëriñ si la. Man ci physiquement, mentalement. Thiat Daouda Fall, mystique jàpp ko benn yoon tey ci làmb ci. Mais Ama Neex dafa wër Thiat, gisu ko fenn, mais da koo wër ci xel.
Ci xel. Xel la ko jaay.
Waaw, xel mi lañ jaxase.
Macha Allah.
Làmb des fois day toll foofu, mbër jaxase, parce que ba may toog, ah, jotee am na ko ma saaga supporter Thiat Daouda Fall.
Waaw, loolu jaaxal na ma, mel ni wax yi nga doon wax avant combat bi. Bokk na ci li tax ñu mere la ak affaire yi.
Mu tiim ma di ma saaga. Thiat du ma saaga. Man Thiat su ma santee day daan Ama Neex. Amee dëgg, wax dëgg. Dëgg di donc bu ñu leeree nga wax dëgg.
Kullul xaq wala kaana murran.
Jàppale wu ma Thiat ci mystique, ànduma ak moom ci daar, mais maa am sama yéene faral ko. Su ma seen billaahi wallaahi mooy am ndam.
Wallaay.
Parce que xale dafa ne ci yoon.
Macha Allah.
Espoir la, te Guédiawaye amatul, dañoo manqué espoir. Te lii dafa am, combat bi dafa am lu coow lu mu indi après Guédiawaye. Parce que tey Thiat Daouda Fall jël na Ama Neex, coow amoon na ci. Ñu dégg ay yenn camp, détails yi commencé am. Te nga daanu ci.
Parce que Ñaabu Ndaw, Ama Neex moo njëkkoon taxaw.
Moo njëkkoon taxaw. Léegi biir dëkk boobu noonu, bu combat bu yàq ko yàgg mbër mi, beneen mbër jëlaat combat boobu rek, far force lu ñaari mbër yi nekk nit, nekk nit ak lu nekk nekk, waaye bañ nit du ko jox seen diggante, supporter kenn mënu ci ñoom dara. Li ñuy bëgg a wax dañ koy wax te nit mënu ci dara. Beneen bi yi nga Ama Neex dina daanaan keneen ku dul Thiat Daouda Fall.
Moom Ama Neex.
Moom Ama Neex.
Dina daanaat keneen.
Keneen ku dul Thiat Daouda Fall.
Xale.
Ak ku mun a doon. Prochain combat Ama Neex. Ak koo doon da lay tër.
Ah.
Waaw.
Prochain combat mu juumul, moom Ñaabu Ndaw la war a doon.
Est-ce que dina bëre ak Ñaabu Ndaw?
Ah, Ñaabu Ndaw de voyage woon na waajal moom.
En tout cas daal, keneen ku muy bëreel, na nga waaj préparé yaag say mbokk. Ama Neex. Ma xamal la di nga.
Ay caaxaan daanu ko de.
Rabu arène nationale bii ma gis nii. Dafa ànd ak mbër yor soow yi de. Mbër yi laal soowee ak dugub yi. Dafa ànd ak ñoom de. Tuur bi loolu la soxla.
Keroog Mor Kankang cere la indi ci stade bi.
Ah, dafa ànd ak mbër yi yor soow ak dugub yi. Na mbër yi di moytu yu xonq yi ci làmb ji. Am na làmb yoo xam ne at mi du atum lu xonq. At mi du at mu lu xonq.
Du atum lu xonq.
Lu xonq bokkul ci làmb yi. Nañu bàyyi yu xonq yi. Yu at mi nii, lu xonq bokku ci.
Waaw. Làmb dafa mel lu ci ëpp sarax a koy gañe, sarax.
Mais làmb sarax la.
Lu am solo la ci làmb.
Làmb ku amul sarax doo daal. Man tey su ma indoon Thiat Daouda Fall, ay mburu rek laa koy génnuloo ba làmb ji jeex.
Mburu.
Mburu képp. Su may génn sama kër, mu saraxe 16 kilos mburu. Bu ñëwee ba ci biir làmb ñu génne ko 456 kilos mburu.
456.
6 kilos mburu mu saraxe ko.
Boulangerie la.
Waaw.
456 kilos mburu.
Mu saraxe ko.
Macha Allah. Loolu ay sar yooyu bëri la. Mais tey buñ waxee dinañ ñëwaat tuuti ci mystique. Mais tey ni Thiat bëree combat bi, est-ce que noonu la waroon bëree ak Ama Neex tam?
Pour Thiat nag, ni mu amoon combat bi benn instant baax na, mais dafa doon jox Ama Neex cër bi, respecté ko, yéen Ama Neex làmb ji taxaw déglu ko rek. Xale nga, waaw, jox bés bi. Ama Neex day ñëw. Bu képp timis la tamal saa jéey la. Loolu dàq-dàq lay ñëw. Ama Neex par force day fanaan ci. Sa tànk yi la jëm. Pourtant Thiat, même Thiat jël bi Ama Neex jël bi mu jël Thiat erreur la. Thiat jël na Ama Neex ba tëru ko ba téye ko.
Ama Neex loxo cër yi gudd.
Cër yi. Ñu
Te Ama Neex mbër mu gaaw la. Ama Neex mbër mu war a jël poids ci làmb. Li mu wax sànq ci plateau bi, effectivement dama koy dëggal. Du jël poids, bu jëlee poids du baax ci làmb. Du mbër mu war a jël poids.
Macha Allah.
Ama Neex na oyof. Di nga mbër. Ba da ngay fiir di ñaan. Di këf. Bul jël poids.
Mu jël poids.
Yaa ngi dégg, parce que poids day déranger. Di nga Ama Neex si tuusam bi, si tuus bi. Si tuus Ama Neex bi. La Ama Neex la ko làmb ji commencé wuy si.
Macha Allah.
Ci biir tuus bi.
Am na solo. Mais tey ñu gis Géejawaay, macha Allah, niñ taxawoo xale bi.
Dëgg.
Ku ne xam na ni tey képp kuy doomu Géejawaay tey rek ñëwoon nga ci bis bi. Ku ci mel ni rek l'empereur Balla Gaye 2 ñëwoon na, Sa Thiès ñëwoon na. Tey taxaw bi nga xamante ni taxaw nañ ko xale bi ak seen teewaay tey.
Waaw, du dara nag, taxawaay bi ñu taxawaay xale bi taxaw bu rafet la. Mais am naa lu ma ci naqari.
Mooy lan?
Cumukaay yu Thiat Daouda Fall, gars yi lan la? Dañoo merente seen biir wala c'est comment?
Ah, y a problème.
Jaa détail ah. Mbër du mbëru gox, mbëru gox la. Te daal du mbëru benn kër.
Déedéet.
Du mbëru néeg. Mbëru gox la. Nañ ci yaatal ñëpp.
Da ngaa gis ñu xaw a beddeeg yooyu.
Waaw, nañ yaatal ñëpp, mbër nañ ci yaatal ñëpp. Lamb tey ji gox mu ko doon gañe.
Du mbëru kër.
Kenn woowu ma ci combat bi man.
Te ngay doomu Géejawaay.
Ah, woowu ñu ma ci, wax dëgg Yàlla.
Te nga xamoon ci lu bari.
Billaay wallaay.
Am loo ci waxoon ba nga naan parewul rek.
Ñu yéeme.
Ñu bëri na abu mi lu muy wax.
Waaw.
Xool favori naan ko parewoo.
Waaw, woowu ñu ma ci, wax dëgg Yàlla, kenn woowu ma ci nag. Suñ awma lu ma jox mbër. Mais am naa lu ma la mën a wax.
Waaw, xam nga it ñu mën a jàpp, ñu xam luñ mën a.
Ah waaw.
Macha
Man sama conseil daan na mbër ci làmb. Ñu bari des fois dañu fa ne man du ma am ñaan kat, du ma am dara, man je suis sportif, man sportif la.
Macha Allah.
Dama def armation, xam ni amaloo combat. Est-ce que xam ne tey Sey Jàmbaar dafa xeex ba ma kontaan, ba ma faral ko.
Sey Jàmbaar.
Waaw.
Ah, lim xeex kontaan nga ci.
Oh pop pop pop, mooy xeex bu réglementaire. Arbitre bi ñoo yàq lambu Sey Jàmbaar, arbitre nañu xool li ñuy def.
Lu mu defati?
Juum nga ni juum. Yow nu ngay joxee télé avertissement avant qu'on commencé ba kay am na avertissement.
Ah, kon bañ naan 1-1 fekk na kee am.
Ke boobu 2-1 la, boobu kay am na deux avertissement. Arbitre des fois dañu war di nañu war a arbitre, xaw ma ki arbitre lamb ji moom amaan xam naa ne stagiaire la, def na ay erreur yu bari ci lamb ji. Nañ ko recadré, dañ koy wax tey.
Macha Allah.
Man faralu ma, man lamb laa fi nekkal. Kooku dañ ko war a recadré, def na tey ay erreur yu bare bare bare. Sey Jàmbaar mën na dox ci kaw combat bi di dóor, après cof la, di la dóor, di la dóor.
Te saa boo joxe avertissement jox ko.
Mais lu tax nga jox avertissement?
Doy na waar.
Ah.
Doy na waar.
Ndax dañu des fois nañu xool arbitrage bi, ah. Nañu xool arbitre yi des fois. Bi si mag yi arbitre dañu leen di jàpp mystiquement, dañ leen di laal.
Macha Allah, am na solo Abu, mais tey bis bi dama cee am loo xamante ne dama ko ci remarqué, mu nekk loo xamante ne lu ma neex la. Muy ci côté organisation. Tey par rapport ak yeneen làmb yi, càmbar càmbar gi.
Waaw, lamb tey dafa am organisation.
Tey dafa am organisation, gis ma fa càmbar càmbar bu bari.
Waaw yooyu.
Képp koo xamante ni takkoo bracelet wala nga takk badge rek, nekkoo ci suuf.
Dëgg la.
Tey ñu gis taxawaay bu am solo bi ci Kandji Production am, macha Allah. Ànd kook policiers yi.
Dëgg la.
Waaw, mu nekk loo xamante ni lu rafet la. Tey dama kontaan ci organisation bi.
Loolu mooy logique.
Waaw, parce que tey day ñëw suñu biir, xool ñun presse bi, képp koo xamante ni bokkoo ci mu seppi la, ne la toogal ci kaw.
Mooy yoon. Lamb tey yéen tey lii mooy lamb.
Lii mooy làmb.
Wax dëgg Yàlla, di wax ne Thiat Daouda Fall, yal na Yàlla leeral yoonam ci lamb.
Amiin.
Am na ñuy naka tam ñun géej waay. Su ma nee sama xol neex damay fenn. Wax dëgg Yàlla, sama xol neexul.
Macha Allah.
Ki daan dafa sori ci man lool. Suñu njaboot la. Man musu géej waay moom a gënal lu ma am suma àdduna.
Macha Allah.
Man du ma journaliste naa fekk, du ma hypocrite.
Bu la neexoon nga far nëbbu ko.
Dëkk ci gox di nëbb gox ba. Géej waay laa dëkk nag, ngeen jéggal ma. Yaa ngi comprendre? Ku sañoon tey sa dëkk mooy neex.
Dëgg la.
Mais man yoruma ndam, Yàllaa yor ndam. Supporteru Thiat Daouda Fall benn booy du ma supporter Thiat Daouda Fall benn booy képp.
Benn boy.
Sànq mu teg ci stade di ma sax barke Serigne Touba maa ko mën, su ma nee dafa koy duuma ba mu tëdd suuf.
Mais jaru ko.
Billahi wallahi tallahi, maa ko mën fopp ko doole.
Jaru ko.
Fu ma ko jàpp day tëdd.
Jaru ko.
Parce que ñoom loolu ñuy daw na, man dama koo daw ba dépassé loolu ne ci leneen. Bu ñu desee ci mbedd, bu ñu wootee milieu, moom mooy daw.
Mooy daw.
Bu ñu génnee mbaar yi, jëlee ndel yi, Ku ne war a sam xool foo def sa morom kii. Su ma nee ko wax ma papa, papa la may wax. Bu dee muy def sama interview bii nii, su ko neexee jël sama numéro téléphone, mu jël mu woo ma heure bu ko neex, wala mu dem ba toog ci ay gan mu leen Abou Sefa tey laa saaga stade. Moom gars yi dañu ko naan da koy Abou Sefa.
Macha Allah.
Booy man du ma ragal de, du baxtaan. Fii laa dëkk, marché bees. Fii gone tey gaara saret bi fii. Fii laa buuyoo, fii laa ginzé, fii laa mandé.
Fi nga defee lépp.
Fii laa defee lépp.
Macha Allah.
Booy li ngeen di daw yooyu noonu dal leen. Ndaamal da koo daw ba dépassé loolu toog.
Macha Allah.
Maa la gën a nekk waga aller retour ba may waga sax boobu waga xamoon.
Xamoo lu yoon.
Xamoo luy waga.
Macha Allah, am na solo.
Day nokku de.
Kontaan nañ ci yow. Jaajëf Abou.
Jaajëf, di nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp. Xam nga am na booy xamante ne am na dafa ñoo réew.
Dal lay merloo, mais jaru ko.
Da nga fekk dit yow xamoo ma, xamoo la, ana yow, ana man, nga taxaw ci nga tribune di ma tàggali saaga tey.
Jaru ko de.
Bu la tollee noonu ke da ngaa bëgg sa mbër ke wàccal ci terrain bi nga wutal ko ay sëriñ.
Waaw, mooy yoon de.
Mu kii ñun bu ndam bi ñu yoroon ndam dañ ko jox tàggat mu daan nga amala. Ñun tey bu ñu amoon ndam dañuy jël ndam lem ko ba mu ron.
Jox caat.
Jox caat na ko demal daan.
Macha Allah.
Caat xale bu joxe cër la. Xale bu nanguwaa. Yal na fi Yàlla yemale ay defitam waay.
Macha Allah.
Yal na fi Yàlla yemale ay defitam.
Macha Allah.
Yaa ngi dégg, bu mu wax dara lu ñaaw. Xoolal na dem defaru juwaat ñëwaat ci làmb. Mais arbitre bi tam dafa waroon woote ñu bëre nag.
Ah, jël bi leer nga ne dafa waroon.
Non, dafa waroon woote ñu bëre.
At bi kay nee na jël amut, waa VAR woo ko mu dem xool ñëwaat joxe victoire.
Ah.
Ah, xool na VAR ñëwaat de.
Waaw.
Fi mu ne deret géej yaa ngay yëngu rek nga naan dañoo war a bëriwaat.
Sëñ Tuubaa billaay caat wutul daal nag.
Surtout tout.
Ama neex daal toppe nañu mbooro.
Macha Allah.
Daan na suñu gone yëpp.
Am na solo, bëgg na ci yow.
Jërëjëf na.
Mais daan dem tàllal Sa Thiès loxo nag.
Dañ ay dem ama neex.
Sa Thiès waaxu wutali ko, police yi jàpp leen.
Ama neex moytuñu.
Doy na waar, bëgg naa.
Bari na fi ne desaan bi waay pour ñaabu ndaw.
Ah, ñaabu ndaw kay lekk na.
Non, ama neex dañuy préparé yii na géej waay jóg.
Nan ko sot.
Ndeysaan sama grand lii dafa jooy jooy.
Ndeysaan. Tey tànk yi daal damm ci stade bi. Mënul taxaw, mënul toog.
Billaay. Defet baaxul nag.
Baaxul.
Billaay wallaay nan fa man billaay wallaay jiwoon firiwu ma.
Ndeysaan.
Donc suñ dama tayal.
Jaajëf Abou, kontaan
Ama rek lambu joo xam ne ama lamb dafa métti.
Dafa métti.
Te caat caat daal caat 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 caatoo caat caat yooyu seen ndam. Yal na fi yem defet bi.
Macha Allah.
Yal na ko fi Yàlla yemale.
Am na solo.
Waaw, yal na ko fi Yàlla yemale. C'est que nag di nuyu tamit sama mbokk yi ñëpp, di ñaan ñëpp jàmm ak salaam. Xam nga Youssou Ndour bu lébu gi ñëpp mbër yooyu ay ñoom gàmmu gay. Di nuyu mbër yëpp wax dëgg Yàlla. Xam nga ñoom sax ndeysaan, xam nga tey ñi waroon mer ñoo ëpp coopération te ci làmb ci. Man damaa taxaw ne caat dafa laa faral di.
Ndeysaan.
Faral maa ma neex de.
Nëbbatu woo de.
Caat laa faral wax dëgg Yàlla. Waaw, moom laa faraloon.
Macha Allah.
Mais Yàlla suñu borom na mayu ko ndam. Ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom amate ko ma Yàlla defal ko ndam.
Nuyul ma suñu xarit bi.
Waaw, Xaadim.
Xaadim.
Borom moto yi.
Global mondial.
Waaw.
Business.
Waaw, Xaadim global mondial business. Di ndaanaan, di nit ku baax.
Waaw.
Ku bëgg moto bu rafet. Demal ci Xaadim.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla mu ngi en face presque revin rek.
Waaw, boo fekkee stade Amadou Barry nga jóge, da ngay jàdd sa droite.
Waaw. Sa droite rek.
Mel ni ku jëm Ravin.
Waaw.
Avant ngay egg Ravin, en face station Shell bu bees.
Moom ngay njëkk a jot.
Waaw.
Incha Allah, wax nga dëgg. Bu dee passé nga jógee, boo passé tuuti Ravin rek, station Shell bi rek. Yaa ngi ko jàkkal à gauche, à ta gauche na Dëgg la.
Waaw. Képp ku bëgg moto bu rafet demal foofu.
Demal foofu incha Allah.
Bëgg naa ci yow Abou.
Jërëjëf Naar Fall.
Jaajëf.